Solo moom itamit ajaratu Marème Faye Sall, gis ngeen ko ca concert bu Youssou Ndour ba la ca jot a xew ak lam ca def yëpp. Waaye Jimbori ñëwaat rek ci ànd bu yàgg bi dox ci diggante Mbaye Dieye Faye ak Youssou Ndour. Gis nañu concert bi neex na lool, waaye Mbaye Dieye am na fu muy dugale Youssou ni ko maanaam ba màggetee kuy bégal xale yi. Mais réponse ba ci le roi du mbalax am moom Youssou Ndour daf ko ne Yàlla baax na. Est-ce que Youssou foofu jàpp ñu ni gisul koo xamante ne war na mun a garde relève bi, wala fi mu yóbbu mbalax bu Sénégal kenn yóbbu ko fi am? En tout cas am na polémique boo xamante ne aussi tamit am na ñenn ci internet yi ñu ngi werante ci loolu ni Youssou bi ñu ko laajee loolu waroon na mun a tudd ci xale yi di ñëw wala dara. Tey damay dégg say kàddu nga ne mag lu mu yor bu gëstoo gisul gone.
Gisul xale la mu yor day nax saay.
Day nax saay. Ba nga gisee yooyu tamit jàngat bi nga am ci loolu.
Xam nga tey yow fu mu toll nii ah bi nga ne Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye, pour man dañuy naxante daal.
Dañuy naxante. Ah bon?
Waaye
Naxante bu demee noonu.
parce que fu mu toll nii waxuñu Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye. Yow mii dañuy xool yow ak orchestre bi ku mag, man ak orchestre bi bokk, man mii toog ak orchestre bi la ñuy xool ku mag.
Ok.
Comprendre ni mu la wax? Parce que tey musique nii lay demee. Parce que sànq nee nga kenn nga génnee ko xam ne am na fa ambiance fecc fa benn façon fecc ba yow nga mën a ñëw présenter ñu ko ñu jàpp ni affaire bi neex na. Mooy kan? Mooy Marème Fall. Marème Faye Sall du dëgg. Marème Faye war na ko mun fecc. Parce que moo wax la benn affaire, Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Nitu dem.
Gis nga fu ñu toll nii Youssou Ndour bu dul soirée wala luñ ko engagé wala nangam nangam, ñi mawut a fekk ñi meetu la fekk benn parking rek mu jël ko toog fa di tëgg, xale yi dañ koy romb. Parce que li muy tëgg ak booy yi li ñuy déglu nduroowut, ndurootul de,
Ok.
ndurootul. Mu tuddoon leen nag, mu tuddoon nii Sidi Diop wala mu tudd Waly Seck, daf doon gën a rafetal mbir mi. Mais kële bu nee Youssou soo màggatee wax ma kuy bëggal xale yi, moo tax ma ne la ñoom ñaar dañuy naxante. Màgget nañ nii. Mbaye xamul ne ñoom dañoo màgget, xamu ko.
Ah bon?
Déggoo la moo soo màggatee kuy bégal xale yi te nga xobi daas. Xanaa man mii rek màggat la, waxal rek, xanaa ñoom xobi daas la. Dégguloo yow yaa ne Mbaye Gueye Faye moo ni Youssou soo màggatee kuy bégal xale yi, te Youssou Ndour di màggat mu ñor xomm. Léegi moo tax ma ne la dañuy naxante, dañuy naxante ñoom ñaar dañuy naxante. Man âge bii ñu toll bu ma fa àggoon nii jàqajalaay gën a jege di root satala yi mbaa ma fexe bañ jàngal ma benn nodd ma nodd ko. Yaa ngi dégg? Parce que soo tegee seen image démb ak image u tey, yaa ngi dégg, kon kañ la ñuy màgget ñoom?
D'accord, loolu am na solo.
Ah.
Ngoné, jàngat bi nga am ci loolu it tamit kàddu Mbaye Dieye Faye yooyu ni Youssou bu màggetee kuy bégal xale yi.
Youssou bu màggetee di kuy bëggal xale yi, dama yaakaar ne Mbaye Gueye Faye yaramam moo tàng rek ba mu ñëw naan ay Youssou bu màggetee kuy bëggal xale yi. Yaramam moo tàng parce que naa ne yëf yee neex ba mu ëpp ko doole ak mbooloo bi nga xam ne moom lay ñuy faral di ko gis bu Youssou Ndour wootee. Te xam nga ne Youssou Ndour moom bu wootee rek yaakaar naa ne day mel ne Jakarta foo sànni mbattu day tag. Yaakaar naa ne woote ndoowul ak benn xale.
Waaye effectivement.
Ñu 1er janvier bañ na ko sax ñu bari dañ ko doon jëlandoog moom, waaye dañoo dem ba nga xam ne dañ ko féetale ndax fi mu yóbbu musique bi wala dara. Mais ci kaddu yi nga xam ne moom la Youssou Ndour wax naan te ma yaakaar ne bu Youssou Ndour choisiroon ne tey ku mel ne Wally wala mu ne ku mel ne Pape Diouf wala mu jël ku mel ne Sidi Diouf, yaakaar naa ne polémique bi dafay gën a bari te dafay ñëw ci kawam ñu naan Youssou Ndour diw la jël ak kee la taamoog war na wax lii war na wax na la. Mais Yàlla baax na bi mu wax noonu, dama yaakaar ne mooy kaddu yi wala mu ne xale yaa ngi ñëw ci ginnaaw. Loolu mooy wax ci kaw ci loolu moo nekkoon li nga xam ne moom mooy tontom, xale yaa ngi ñëw ci ginnaaw. Waaye bu Youssou Ndour tëboon rek choisir ne bu ma fi jógee tey ji bu ma màggetee Wally Seck a ngi fi wala su ma màggetee diw mi ngi fi ak yooyu, man pour man rek ay wax la rek, parce que saa waay bu demee ba dund affaire yi te Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour moom ku ne xam na ne ay kele la ñuy joxante.
Bu ko waxee loolu mu ne ko Yàlla baax na rek, te ku ne xam na ne màggite xale yaa ngi ci ginnaaw, ku ci mel na Wally Seck, macha Allah. Yaakaar naa ne bu ñu nee Youssou Ndour ci ginnaaw ci musique sénégalais, doo ci teg ku dul Wally Seck nga fiy teg.
Dëgg la.
Ñoom Pape Diouf, ñoom Sidi, ñeneen ak ñeneen doo ci teg. Mais jamono jii ci musique Sénégal, Yàlla dëgg rek la bëgg. Soo nee tey jii Youssou Ndour, soo paree rek ci gestu sa xel ci Wally Seck la lay dem, jar na tàkk.
D'accord, ayca mi ngi noonu. Jumbori, lu nan laa ko mën a tuddee, le motif la, je sais pas, parce que gis nañu ab vidéo boo xamante ni mi defoon tour ci réseaux sociaux bi tamit, ki nga xam moom moo di Am Bongo ak ndaw sa nga xamante ni nekkoon ak moom ci biir vidéo ba, ak kàddu yi nga xamante ni waxante nañ ko ci. Mais kii di Am Bongo, sénégalais yu bari tamit am na ci ñenn ñoo xamante ni ñi ngi wax ni que maanaam vidéo bi bad buzz la. Am Bongo coow la si soxla woon rek moo tax mu def ko, mais nekkul loo xamante ni lu am la réellement. Vidéo bi dañ ci doon créer buzz. Ndax showbiz bu Sénégal, Jumbori, bu ñu demee bay créer buzz ci yu mel nii, jéggiwul dayo lool?
Non, xam nga man dañuy créer buzz wala créer wuñ ko, mais gel bi ni mu fayee ko daal des na daal, parce que xam nga yii nii souvent caga bu daan fayeeku dina la bàyyi ba nga sol sa tubéy ba pare quoi. Te lu si ëpp bu ñuy bu caga nit ñi mës a am coowal caga yëpp, ci buntu néeg ba lañ leen di poñe mbaa mbedd mi. Ñu jaar ci yoonu ñibbi fas yéene wuñ joxe. Mais kii solagul tubéyam, nu mu lay fay? Waxal rek.
Dëgg la.
Foofu daal moom moo ma xaw a jaaxal daal. Su fekkee dëgg la, lan moo tax bàyyiwu ko ba mu sol tubéyam ba mu gis ni kii kat day dem yoonam, mu doog koo poñe ne ko danga may fay? Mais solagul tubéy ji nga ne ko dinga ma fay, loolu dafa mën a nekk.
Mais dafa mel ne dañu cuune foofu wala?
Ah, bu dee mise en scène la de, mise en scène bi foofu daa daanu.
Waaw, daanu nañ foofu.
Waaw, bu dee dëgg la aussi, foofu daal jaaxal na ma. Mais ku solagul tubéyam, nu mu lay fay? Kay bàyyi mu sol tubéyam bay waaj a dem di la romb nga poñe ko.
Yéeme na
Loolu daanaa ko gis ak nga mu dem ci mbedd mi naan la damay jënd lii ci bitig bi, nga xam ni kii dafa jël intention daw, nga poñe ko. Yooyu tamit am na fi. Waaw, mais ku ñu mës a poñe ci kanam pour affaire yooyu amu ci. Chaque jour ñu ci ëpp doon ko def poño dox lañ leen di poño dox ci dox gi, danga may fay fii, doo fi bouger.
Ginnaaw.
Yaa ngi dégg?
Bat buzz la rek te yii moom dafa
Mais ndax di nga ma fay fi mu toog noonu te solagul tubéy bi laa jàpp ni daal, ah, xaw ma bad buzz la wala du bad buzz de, mais gel bi moom ni muy fayee koo tàng na jër. Doo sol sa tubéy sax mën a la fayal. Yaa ngi dégg? Foofu moom doy na waar. Waaw.
D'accord, loolu moom sénégalais seetlu nañ ko ci affaire yi quoi.
Non, loolu la moom dëgg la.
Mais ngoone, bu ñu demee ba showbiz jaral yenn yi ñuy génne suñu image wala di wane yenn, est-ce que showbiz aussi tamit jar na loolu?
Non, showbiz moom yaakaar naa ne ale loolu jaratu ko.